Benn góor tëb saaga ma ndey, saaga bu ngande, saaga boo xamante ni nit ñi dañoo tiit. Man damaa xool góor gi rek noppi. Xam naa nag li ma wax muuree, xam nga nopp sénégalais yi loolu xaju ci. Bàyyi yonent mi ngi safara. Mu ne ma xanaa Abu Talib? Ma ne ko Abdallah. Waaye waaye Yàlla moo tax Yàlla bu lakkee bàyyi Ibrahima du lakk bàyyi Muhammad. Ah, pour lan? Pour lan ñu nangul papa Ibrahima, Ibrahim papaam dem safara, ñu bañal ko papa Muhammad? Mooy Aminata tuubul, Abdallah tuubul. Abdallah gaañu na bi ko Amina, bi Amina ëmbee Muhammad 3 mois. Amina gaañu na bi Muhammad amee 6 mois. Kon Amina nekkul jullit, Abdallah nekkul jullit.
Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di ñëwaat ci ñaari wayjuru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xam ngeen ne yonent bi, ni ko Yàlla tànnee ci biir ay jaamam, noonu la ko Yàlla tànnalee léppam. Tànnal ko jamono, tànnal ko barab. Barab bi mu feeñee àdduna di Màkk, di barab bi Yàlla gën a bëgg ci kaw suuf. Tànnal ko aw askan, ñaari wayjuram ak ña leen jur ba ba ngay àgg ca sunu maam Aadama abul bashar. Da ngay fekk ne ñépp ñu Yàlla tànn la, ñu Yàlla laabal la ci mboolem anami laabal yi. Xadiisa ngi bu imam Muslim nettali, sallallahu alayhi wa sallam di wax ne: inna Allaha azza wa jalla istafa min waladi Ibrahima Ismail, wastafa min bani Ismaila Kinaana, wastafa min bani Kinaanata Quraysha, wastafa min Qurayshin bani Hashim, wastafaani min bani Hashim. Sunu maam Ibrahima, xaritub Yàlla ba, alayhi salaatu wassalaam, nee na doom yam jur, Yàlla moo ci tànn Ismail. Njaboot gi bàyyeekoo ci Ismail, Yàlla tànn ci Kinaana. Njabootu Kinaana, Yàlla tànn ci Quraysh. Njabootu Quraysh, Yàlla tànn ci banu Hashim. Ci biir banu Hashim, mu tànn ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon askan waa ngi nii, ay tànneef lañ. Tànn gi mooy lan? Wax na ci beneen xadis bu Tabaraani nettali ne: xarajtu min nikaaxin walam axruj min sifaax min ladun aadama ila an waladani abi wa ummi, lam yusibni min sifaaxil jahiliyati shay. Nee na man dey maa ngi génnee ci néegub sëy. Nee na ba Yàlla bindee Aadama, bind Xawaa, ba yonent bi ni mu feeñee moom ci ñaari waajuram Abdullahi ibnu Abdul Muttalib ak Aminatu bintu Wahb, ay maamam yépp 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 ci néegi sëy lañ juddoo. Kenn ci judduwul ci biti néegub sëy. Nee na jaahiliya ga, ceddo ga ak réer ga, la muy lëndëm lëndëm, la muy jaxasoo, Yàlla tànn na askan wi, sàmm ko, aar ko ba ñépp ci néegu sëy lañ juddoo. Kon askan la wu Yàlla laabal. Dëgg dëgg askan la woo xam ne ñépp rek ci jamono yépp ay tànneef lañ ci seen jamono, ñu set wecc lañ ci lépp luy taqal, rawatina lu jëm ci bokkaale Yàlla, lu yóbbu nit safara. Loolu mooy waxi boroom xam-xam yu bari ci lislaam, doonte am na ñu wax leneen di ko weddi, te lañuy tegtaloo mooy dañuy dellu ci alquran ne ñëpp dëppoo nañ ci ne Ibrahim moom mooy maam yonent bi, waaye ñu ne Ibrahim baayam Aadara ab yéeféer la, noonu Yàlla la, nitu safara la. Kon wax jooju wérul, waaye nag ñoom dañoo juum. Ñoom ñii weddi di tegtaloo lii, ci njuumte lu rëy lañ nekk, ci njuumte lu rëy lañ nekk. Yàgg nañuy wax ne Yàlla moo tànn luga arabiya wàccee ci diineem ji di lislaam, muy alquran, muy sunna si yonent bi, léppam ci luga arabiya la. Kon ku bëgg a dëgg dégg lislaam dëgg dëgg dégg, faw nga góorgóorlu ci làng wi, jéem koo xam. Buñ delloo ci luga arabiya, ci luga alquranul karim, dañuy xam ne Azara, noonu bi Yàlla ba weddi woon Yàlla, dee ci kéefar, kooku du moom mooy bàyyi Ibrahim, du bàyyi Ibrahim. Mbokk yi, bu leen jàpp mukk ne al abu ak al walidu ñoo bokk lu ñuy firi, wala al umm ak al walidatu dañoo bokk lu ñuy firi. Arab yi baat yi dañuy niroo lool, ñuy jëfandikoo baat yi léeg-léeg ñu dajee ci maanaa ba nga yaakaar ne ñoo bokk lenn lu ñuy firi, fekk déedéet.
Alwaalidu ci luga arabiya mooy ki jur, mooy baay ji nga xam ne moo jur. Saa bu arab wala alquran ne waalid wala alwaalida, moom mooy ki jur, amul benn sikk sàkk. Naka noonu bu alquran ne al abu wala al ummu, mën naa doon ki jur de, waaye mën naa doon keneen koo xam ne jurul. Moo tax pour mu leer, képp ku juddu am na waalid ak waalida, mooy ñaari way juróom yi nga xam ne seen deret la, ci ñoom la bàyyi ko. Waaye kii juddu, ki ko yar taxawu ko di ko toppatoo, kooku moom abu la ci moom, moo xam moo ko moom mi ko juróon abu la, waalid la, abu la kon, wala bu dee waalidatu yaayam ummu la ba tey, ndax moo ko taxawu yar ko. Ki nga xam ne nag moom jurul waaye moo taxawu xale bi yar ko toppatoo ko ba mu doon mag, kooku abu la, kooku ummu la, doonte bokkul ak moom lenn. Arab lépp lu taqoog mbir, lépp lu ràññeeku ci mbir, da koy tuddee abu nangam wala ummu nangam, doonte jurul nag. Ab dëkk bu rëy sax day ay dëkk yu ndaw wër ko aju ca moom, luñ soxla fa lañ koy jëndee ji wala yu mel noonu, dañ koy tuddee yaay, mooy yaay dëkk yu ndaw yooya. Te ku ne xam ne ne dëkk bi sukkul jur. Moo tax ci alquran dañuy fekk lu bari yàlla di jëfandikoo baatu al abu wala abawaani wala aba, ay baay, te jubluwut ci baay yoo xam ne ñoom ñoo jur. Xool leen rek Abu Lahab, tabbat yadaa abi lahab. Waaw, ndax Abu Lahab dafa juróon ay tàkk-tàkk safara wala dafa am doom ju tudd Lahab? Déedéet, alquran nga koy tuddee Abu Lahab. Alquran nee nañu millata abikum Ibrahim. Waaw, ndax Ibrahim yow moo la jur? Ñii mi waxal naan seen diiney baay Ibrahim, ñenn ci ñoom la Ibrahima doon seeni maam, te maam ju sore sori, at yu yàgg dox seen diggante. Ku ne xam na ne Ibrahim du moom moo leen jur. Kon abu bari na ci alquran. Na'budu ilahaka wa ilaha abaika Ibrahima wa Ismail. Ku ne xam na ne Ibrahim maamam la, du baayam, te gis nga baay la ko tudde. Ismail mbokku baayam la rek, magi baayam la, magi baayam Ishaq la, waaye alquran nga tuddee abu. Kon loolu defe naa ne mbokk yi lu leer la. Bal nattabi'u ma alfayna alayhi abaana inna wajadna abaana ala umma, ak yu mel noonu bari lool ci alquranul karim. Ñu gis baatu abu wala musanna ba abawaani wala jamu ba aba, te sa dëgg-dëgg ña yàlla di wax doonu ñoom ñoo jur. Ki jur dëgg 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 moom kooku waalit la, bu dee jigéen waalida la, bu dee doom ji mawluud la. Waaye al abu, al ummu, al ibnu mën naa doon baay jur dëgg, waaye mën naa doon laneen, mën naa doon yaay ji jur, mën naa doon laneen, mën naa doon ibnu doom juñ jur, waaye mën naa doon laneen. Kon yaakaar naa ne loolu leer na. Bu loolu leeree ba wala ngir mu gën a leer, nañu dellu ca Ibrahim, nañu dellu ca Ibrahima alayhi salaam bi ko yàlla di tudd, di tudd baayam Azar, naka la koy tuddee? Mbokk yi, da ngeen di fekk alquran saa buy tudd Ibrahima ak baayam jooja nga xam ne ab yéeféer la woon, baatu abu lay jëfandikoo. Te wax nañ leen abu mën naa doon ki nga xam daa yar rek, wala mbokk la ci baay, wala am na lu ko lëkkale kii bañ di ko woowe aboom, waaye du moom moo ko jur de. Loolu lañu jàng ci wama kaana istigfaaru Ibrahima li abihi illa an mawcidatin wacadaha iyah falamma tabayyana lahu annahu aduwwun lillahi tabarra'a minhu inna Ibrahima la awwaahun xalim, ca suuratu Tawba. Ibrahima jéggulu gëm doon jéggulul baayam jooju nga xam ne dafa dee ci kéefër, lu mu ko digoon la rek, waaye ba mu ko wóoree ne ab noonub yàlla la, dee na ci kéefër, dafa dañ ci moom, jéggalatul ko yàlla. Kon abi yi gis nga abu la jëfandikoo foofu. Nga dem waxfir li abi, waxfir li abi innahu kaana min ad-dallin. Gis nga ba tey baatu abu lay jëfandikoo di ñaanal njéggal baayam ji nga xam ne nee na kaana min ad-dallin, mi ngi bokk ci ñi sànku ñu réer ñi. Illa qawla Ibrahima li abihi, ba mu ko koy dig li abihi la astaghfiranna lak wa ma amliku lak min Allahi min shay. Ba muy tudd aw turam, wa id qaala Ibrahimu li abihi Aadar, ba Ibrahim di wax baayam Aadar, baayam Aadar la, waaye du baayam ji ko jur dëgg-dëgg. Xam naan ko atattaxidu asnaaman aaliha inni araaka wa qawmaka fi dalalin mubin. Naka noonu wa laqad aataynaa Ibrahima rushdahu min qablu wa kunna bihi aalimin id qaala li abihi wa qawmihi. Gis nga ba tey baayam ji di jaamu xërëm moom lay wax li abihi wa qawmihi ma hadihi tamasilu allati antum laha aakifun qaalu wajadna abaana. Gis nga ñi naan wajadna abaana, ñoom ñi wax jubluwuñ bàyyi leen jur rek, déedéet, ñi doon dundul seen jamonoy bàyyi ak ca barab ba, moo xam ay maam lañ, ay mbokk lañ, ay dëkkandoo, ñëpp ay aba lañ leen tuddee. Wajadna abaana laha abidin qaal laqad kuntum antum wa abaaukum fi dalalin mubin. Kon gis nga saabu Yàlla di tudd Ibrahima baayam jooja nga xam ne ab yéefar loon, baatu Abu rek lay jëfandikoo. Waaye ci aay yiñ jàng léegi, wa ma kaana istigfaaru Ibrahima li abi, Yàlla wax nañu lu leer. Ibrahim keroog ba mu ko wóore ne baayam noonu Yàlla la, mooy deena ci kéefër, keroog la dañ ci moom, sàkkootul Yàlla jéggal ko. Falamma tabayyana lahu annahu aduwu lillahi tabarra'a minhu. Waaye mbokk yi, Ibrahima mi bi baayam Aadara dee mu dañ ci moom, sàkkootu njéggal ñeel ko, ngir xam na ne noonu Yàlla la. Ibrahima dundaat na ba màggat, Yàlla may ko ay doom Ismaayil, Isaaq ci ak mage, muy sant Yàlla di ko ñaan di jéggalul way juróom wi nga xam ne nag moom moo ko jur dëgg-dëgg, te baatu waalit la jëfandikoo. Xam nga Aadara mais nga xam ne moom bàyyi la ci moom ngir moo ko yar, moo ko taxawu, moom dee na ci kéefër. Ibrahima dañ na ci moom ndax xam na ne noonu Yàlla la, sàkkootu Yàlla jéggal ko de, pare na ci moom. Waaye baayam ji ko jur dëgg-dëgg na nga xam ne mësta doon ab yéefar, ndax ci askan wu Yàlla tànn wi la, askan wu Yàlla laabal wi la. Ibrahima gannaaw bi màggatee la naan alhamdulillahi alladi wahaba li ala alkibari Ismaila wa Ishaq inna rabbi la samiu du'a rabbi ja'alni muqima alsalati wa min dhurriyati rabbana wa taqabbal du'aay rabbana ighfir li wa li walidayya wa li walidayya wa lil muminina yawma yaqumu alxisaab. Gis nga mi ngi ñaan Yàlla, Yàlla nga ma jéggal, wali walidayya, jéggal sama ñaari way jur, alwalidu walwalidatu mooy yaayam ji ko jur, baayam ji ko jur, walil muminin. Gis nga fi mu leen dugal digganteem ak way gëm yi, kon ñaari way jur mi dañoo bokk ci way gëm yi. Zikrul aam ba'da al xaas, rabbana ighfir li wali walidayya walil muminin, mu matale kañ yawma yaqumul xisaab, mi ngi leen di ñaanal ba ca taxawaayu bés penc ba. Kon ndeke waalidu Ibrahim, Ibrahima ngi koy jéggalul Yàlla gannaaw ak mageem, àgg na ci at ak mage, mu wóor ne ñaari way juróom ko juróom moom faatu nañ bu yàgg. Ibrahim maanaam Azar mi ko yar ba Alxuraan di ko tuddee baayam Azar, li abihi Azar, dee na ci kéefër, dañ na ci moom, jéggalutul ko, sàkkootut ci Yàlla na ko jéggal. Kon yaakaar naa ne loolu leer la. Luxa arabiya rawat na ci alquraanu karim ci ak deqaam, del seetlu kañ lay jëfandikoo baatu Abu ak kañ lay jëfandikoo baatu waalit. Mbir mi daal bu dee waalit, waalida, mawluut, moom mooy njureel gi nga xam ne deret la, askan la. Amma Abu, Ummu, Ibnu mën naa doon njurub deret, waaye mën naa doon laneen, te li gën a bari sax mooy laneen lay doon. Yàlla saa buy wax jublu way jur wi jur rek, boo xoolee màddatu waaw laam daal muy wallu walat moom nga fay fekk. Amma Abu wala Ummu nag lu baree bare alquran ci misaal, gis nga wa ummahatukum allaati ardaanakum, nga xam ne jigéen ya juruñ waaye ñoo nàmpal rek, ummahat la leen tuddee. Soxna yonent bi sax mu ne wa azwaajuhu ummahatuhum, ñooy ndey way gëm yi. Est-ce que ñoo leen jur? Déedéet. Kon ummoo ngi noon ci alquran, Ummu aboo ngi noon ci alquran, ibnoo ngi noon ci alquran. Dañ koy wax lu baree bari, jubluwuñ ci yaay ji jur, jubluwuñ baay ji jur, jubluwuñ doom juñ jur. Amma ki jur dëgg-dëgg moom waalit, walida, walidaat. Gis nga wal walidaatu yurdi'na awlaadahunna xawlayni kaamilayni. Mawlud kadhalika mooy doom ji nga xam ne ku ñu jur la, doom ji nga xam ne moom lañ jur. Te loolu boo delloo ci Alxuraan da ngay fekk ci ay yu bari Wa wassayna linsaana bi walidayhi. Walidayhi fii lu mu jublu mooy ñaar ñi ko sukk jur. Xamalatu ummuhu wahnan ala wahn. Noonu nga koy fekkaatee ca yeneeni aaya, ci aayatul miraas ak yeneen aaya yu bari. Bu borom bi waxee Walid wala walida, xamal ne ñam jublu mooy ñi sukk jur, askan wi, deret ji. Waaye Ummu. Beneen misaal, gis nga yonente Yàlla Yuusuf ba ko buur ba bëggee doomoo, ne jabar ja akrimi maswaahu asa an yanfaana aw nattaxidahu walada. Ndax ñoom dañoo bëggoon doom juñ jur, mënuñ ko am, ñu bëgg koo jàppee def ko muy doom. Gis nga, aw nattaxidahu, dañ koy jàppee muy doom joo xam ne comme ñun ñoo ko jur. Loolu la soxna Firawna waxoon, laa taqtulu ca Muusa asa an yanfaana aw nattaxidahu walada wa hum laa yashcuruun. Kon yaakaar naa ne leer na naññi ci ne al Abu, te moom la alquran di jëfandikoo saa buy wax Ibrahima bàyyi yéefaram ja, lim ci jublu du bàyyi ju jur, waaye mooy ci ko yar. Al Walid nag mooy bàyyi ju jur. Ibrahima ngi koy ñaanal njégal ba màggat. Te loolu moo ñuy xamal kon xadiisu inna abi wa abaaka, bu yonent noonu inna walidi wa walidaka, waaw kay, ñu xam ne baayam Abdullahi mi ko jur moo tax ñuy wax. Waaw, xadis bi bu muccoon ci wax yépp, mucc ci i'tiraad, amul dara luy muaaradaante moom. Bu fekkoon ne mucc na ci yooyu yépp it, dañuy wax ne al Abu jubluwut ci baay ji nga xam ne moo jur. Yonent bi ay baay taxam am na ci ñu alquran tudd seen tur ne ña nga safara, ku mel ni Abu Lahab. Te gis nga al Abu, arab da koy wax lu bari jublu ci bàyyi tax, comme ni mu koy wax jublu ci maam ju jege wala maam ju sori, ba ci sun maam Aadama sax nga xam ne mooy maam yi mbindeef yëpp dañ koy tuddee Abul bashar. Waaw, ndax moo sukk jur? Déedéet. Kon yaakaar naa ne leer na. Bu la neexee nga delluwaat ca wa'budullaha wala tushriku bihi shay'an wa bil walidayni. Walidayni foofu mooy ñen? Mooy ñaar ñi jur, ihsaana. Moom ngay fekkaat ca lirrijaali nasibu mimma taraka al walidaani wal aqrabun. Al walidaani mooy ñaari way jur, ñaari ndey ak baay ñi jur. Walin nisaai nasibu mimma taraka al walidaani moom it wal aqrabun. Moom ngay fekkaat te kutiba alaykum ida xadara ahadakum al mawtu in taraka xayran al wasiyatu lil walidayni. Fekkaat ko ca Baqara, wa id axasna mithaqa bani israila la tacbuduuna illa Allaha wa bil walidayni ihsaana. Kon daal yaakaar naa ne leer na baatu walidayni, baatu Walid wala walidatu, walidaatu mooy way jur wi nga xam ne moo jur, deretam la. Waaye aba ay baay wala mufrad ba Abu wala abawaani mën naa doon ki jur de, waaye lu baree bari ci alquran nga gis nga ko, wax nañ ci ay misaal yu bari, day firi kaneen koo xam ne jurul, maam la wala magi baay la wala rakki baay la wala ku taxaw rek wala ku nàmpal, comme Ummu nga xam ne ki nàmpal rek, wala koo xam dañ ko tuddee yaay rek, wala sax ab dëkk, ummul qura. Kon yaakaar naa ne leer na loolu. Bu leeree moo ñuy xamal ne askanu yonent bi liñ ci wax tàmbalee ci ñaari way juram Abdullahi Ibnu Abdul Muttalib, Amina bint Wahbin, seeni cosaan, seeni cosaan ba ca maam Aadama, askan wu Yàlla laabal la. Yonent bi dafa tàmbalee ci Ibrahim ba ci ñaari way juram ne jamono ju ne gis nga Yàlla moo tànn. Boo xoolee xadis boobu sax day leeral dëgg li ñuy wax istafa min waladi Ibrahima Ismail. Ibrahim doom yam sukk jur, Ismail la ci Yàlla tànn. Ismail, Ishaq, Yàlla moo tànn Ismail. Waaye gis nga lam ca teg, waxut wa min waladi Ismaila Kinaana, ndax Ismail du moom moo jur Kinaana. Wa min bani, waaw kay, wa min bani Ismaila Kinaana, wa min bani Kinaanata Quraysha. Kon gis nga baatu Ibnu, gis nga baatu walat, walat, Walid, walida ñoo ànd. Ibnu, Abu, Ummu ñoo ànd. Walat, Walid, walat, Walid, walida, wa walidin wa ma walat. Yàlla lam yalit walam yuulat. Gis nga ka doon ñaan doom te mënta jur, a alidu, a alidu, ndax dinaa jur, yépp benn màdd bi la. Yooyu mooy ki jur dëgg-dëgg. Amma Ibnu doomi tekkiwul ne kooku ñu ne mooy bàyyi moo ko jur dëgg-dëgg, ndax yoontu waxul ana Ibnu Abdul Muttalib. Ñaata yoon lañ naan Ibnu fulaan te fulaan moom maamam ju sore la wala maam ju jege la. Aywa, kon mbokk yi, defe naa lu leer la. Ñu gën a feddali, gën a dëgëral ne askanu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, rawat na ñaari way juróom yooyu, muy Abdullahi Ibnu Abdul Muttalib di Aminatu bint Wahb, Amul dara ci sharia islamiya lu leer luy tegtale ne dañoo nekk ci mbugalum Yàlla, dañoo nekk safara, wala iyaadu billah. Rawat na bu alquran waxee lu leer nañ ñi ne ñoom ci ahlul fatra lañ bokk, wax lu leer ne ahlul fatra yooyu Yàlla du leen mbugal. Kon yaakaar naa ne bunt bi mënees na ko tëj fii, di ñaan Yàlla sunu borom mu dolli ñu defal tawfiq te defal ko bépp jullit. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Balaa ñuy romb aaya bi, mooy aat tey waajuru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Am ñu ne ñi ngi safara ndax deewuñu ci lislaam, ndax baay bi bi yonent bi di am 6 weer ci biiru yaayam la génn àdduna, ca diine ja waa Makka nekkoon la nekkoon. Ndey ji fekkewul moom tamit bi muy génn àdduna, ak wuute bi ci am ci ñaata at la, waaye boobu yonent bi sallallahu alayhi wasallam xale la. Du loolu dong moo tax ñu wax ne am ñu ne ñu ngi safara. Xadiis it ñëw wér, benn waay ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam laaj ko ana ay samay waajur, mu ne ko say waajur ña nga safara. Waa ji wëlbati ko ak njàqare, mu ne wool leen ma ko. Waa ji ñëw mu ne ko sa baay yow ak sama baay man ñi ngi safara. Ñu ne gis nga tegtaloo it yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu rombee fële ci abwa fa ñu suul yaayam, dañ ko fekk ci bàmmeelu yaayam muy jooy. Ñu ne ko lan ngay jooy? Mu ne dama ñaan sama borom ndigal ci seet ci sama bàmmeelu yaay mu may ma ndigal, ma ñaan ko ndigal pour jéggalul ko, mu ne ma déedéet. Loolu la doon jooy. Yi ay xadiis yu wér la, waaye nag ndax xadiis yii dafay wuuteeg liñ leen wax sànq ak aaya yii ñu jàng, ak ndax xadiis yii dafa tegtale ne waajur yonent bi kon ñi ngi safara? Déedéet, tegtale wu ko. Bu njëkk muy xadiisu sama baay ak sa baay ñi ngi safara, loolu mën nañ ko firee baayam Abu Talib, te aaya yii kenn mënu koo firee lu dul ne ko Yàlla yónniwul ci yoom yonent du la mbugal. Te dafa leer nañ ñu wóor ci alquran ne Yàlla yónniwul ci nitam yonent balaa moom. Yasin wal quran al hakim ila siratin mustaqim li tundira qawman ahlu gafla lañ, ahlu fatra ma undira abaauhum. Ca suratu sajda mu ne li tundira qawman ma ataahum min qablika min nadir. Ca suratu sajda dikkalu leen. Te safara dañuy wax kullama ulqiya fiha fawjun sa'alahum xazanatuha alam yatikum nadir qaalu bala ma ataahum min nadirin min qablik laallahum yahtadun. Ca suratu sajda. Alquran dafa leer naññ ne, alquran dafa leer naññ ne nadir dikkalul nitam yi balaa moom, yonent dikkalul nit ñi balaa moom. Alquran leer naññ ne ñu Yàlla yónniwul ci ñoom yonent du leen mbugal. Nit mën na ne waaw, diine yonent Yàlla Isa mi mujj ak si woon na foofa. Luy tontu bi, inna arsalna nuuxan ila qawmihi Isa bne Maryam wa rasulan ila, est-ce que nitu yonent bi waa banu Israil lañu? Wa kaana rasulu yubaathu ila qawmihi xaasatan, yonent dañ koy yónni ci nitam yi dong, moom la ñu yónni ci ñëpp. Ba ci Isa mi mujj, Yàlla li mu wax ci alquran wa rasulan ila bani israila, ci banu Israil la ko yónni. Te it loolu daf ñu ko miin ci arab. Arab kii su dee sama frère, sama doom doomam la, sama doom Bu ñu ñëwee ci kii, dañ ko naan sa doom ji nangam ak nangam. Xanaa loolu yàgg ngeen ko dégg ci histoire, ci siira. Waa Màkka bi leen yonent bi lëjëlee, lakkal leen ci li mu indi, ñu proposé ko lu ne pour mu bàyyi, mu bañ. Buñ daan dem ci Abu Talib, lan lañ ko daan wax? Sa doom ji, sa doom ji, waxal ak sa doom ji, waxal ak sa doom ji. Kon baayam la. Rawatina nag bu fekkee ne doom ji gisul baayam ba ko jur, dee na boobu mu ngi ci biir ndeyam, moom baay ba ko jur. Abu Talib lañ ko xamee, moo ko yar, moo ko yor. Kooku bu dul baayam, kuy baayam? Ba noppi ñu am ay firnde yu leer yoo xam ne amul sikki sàkk ne Abu Talib ma nga safara. Kon xadis boobu jëmale ko ci li leer naññ ci xadis, leer naññ ci alquran, moo gën di ko jëmale ci loo xam ne alquran dafa leer naññ ci dàq ko. Amma ñàkk a jéggalul yaayam, loolu fa ngay yem. Yàlla dafa ñaan Yàlla mu ndax ziyaare ba bàmmeelu yaayam, sunu borom may ko, ndax ma jéggalul ko, mu ne déet, fa ngay yem. Amoo droit romb foofu. Wala boo ciy jëlee atte, nga jëlee ci atte ne ah, ndekete kon ab jullit du jéggalul koo xam ne deewul ci lislaam. Boo ko waxee, yow teg nga li ngay wax fu wóor, waaye ma nga safara nag, yow wóoru la. Tey ku dee woon ci fatra bu ñu ab ca indien yu rouge ya ca gannaaw Canada, nga xam ne xamuñu luy Muhammadu Rasulullah, xamuñu luy diine l'islam, ku ci ñëwoon fii di am luy business ne cëpp, balaa ñu lay jàngal l'islam nga ne këndëng dee, dañ koy julle? Ah, dañ koy julle? Déedéet. Dañ koy jéggalul Yàlla? Déedéet. Est-ce que dañuy wax ne ma nga safara? Déedéet, déedéet. Ndax ñooñu xadis du gis-gisu kenn, du yërmande kenn, du opinion kenn, du sentiment kenn. Xadis moom moo ñëw leeral ne ñi nga xam ni dañoo dund foo xam ne joteewuñu fa woote lislaam, dañ leen di tuddee ahlul fatra. Yàlla du leen mbugal ci kéeféer googu ñu deewee, donte yéeféer lañ leen wax nag. Waaye bu ëllëgee am na ci ñoom ñuy dem àjjana, am na ci ñoom ñuy dem safara, ndax dañuy yónni ci ñoom yonent ne dem leen safara, ku ko topp dem sa àjjana, ku ko toppul dem safara. Lii moo gën a maandu day nga yem fi nga doo wuuteeg alquran, doo wuuteeg xadis. Lii moom la abbaul xutuur di Muhammad al Amin al-Shingiti, borom Adwaul Bayaan, di borom xam-xam bu mag boobee nga xam ne kenn lam-laamewul xam-xamam, tafsiré alquran moom la yeyee jotaay bu mu toogoon ak ay borom xam-xam ak i sàkkukatu xam-xam ci Arabie Saoudite. Boobu téye nañ ko fa nag xam-xamam ba jox ko muy jàngale ci masjidu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ba dégg ci darsam mu xamal ne waajur yonent bi ci ahlul fatra lañu bokk. Yaa ahlal kitaabi qad jaakum rasuluna yubayinu lakum ala fatratin min ar-rusul. Ci ahlul fatra, ci dig digal lañu bokk. Ñooñu daal di génne xadis bi mu leeralal leen comme nii ma leen wax. Loola taxawaay la ci ñaari taxawaay ci aaya yi njëkk ci suratu Nuux. Inna arsalna nuuxan ila qawmihi, day dëggal yonent bi waxoon ne yonent ci ay nitam rek lañ ko daan yónni, man rek la Yàlla jagleel yónni ma ci ñëpp. Kon nubuwatu Isa ak xujjaam ñëwul woon pour arab yi ba mat ci ñoom. Wa rasulan ila bani israila, moom loolu la wax.